Métti la bëre muy man.
Waaw.
Ma jekk ko mu daw génn saako yi, benn combat métti boobu la bëre.
Dëgg la.
Gars yi mënuñu si moom dara. Pare naa pour ñu mu may ma chance. Bi may bëree moom 9 combat la mu am 3 combat ma tourné jël ko. Comprendre nga? Instant yi maa ngi si 21 victoire. Gars yi mënuñu si moom dara, billaahi man rek maa mën si moom dara.
Ndax dëgg-dëgg actualité la sa diggante ak Franc?
Actualité la, lu tax?
Ah.
Lu tax?
Non, dama lay laaj, dama ne ndax dëgg-dëgg combat boobu actualité la?
Waaw, parce que moo tax ma ñëw fii. Parce que moo tax ma ñëw fii, instant yi mënoo amaat combat bu yomb.
Déedéet.
Bu ma jëlu grand frère, instant damay woyee di.
Ah, foog nga bëriwaat.
Waaw, te tey dëkk dama yaakaar. Comprendre nga? Franc, gars yi mënuñu si moom dara. Comprendre nga? Dama gars yi jox.
Ah, kii di wax nii, Moussa Wa.
Waaw.
Xale la boo xam Xale la boo xam ne réew mi dañu am yaakaar ci moom.
Il a le droit, hein. Si.
Te nag ndam li mu mujj am, ndam lu rëy rëy
Bu rëy rëy Bu ko yóbbu fépp.
Bu rëy.
Ak manière.
Waaw.
Ak na mu ko amee.
Dëgg la.
Gis nga kii, fu ñuy xool mbër yu mag yi, bu yeboo nañ ko fa bàyyi.
Dafa leer.
Te nag sax dafa yegg si.
Maa la ko wax.
Ndax jaloore yi mu def.
Yoof nañuy génn. Yoof nañuy génn buy ñëw.
ak ñi mu def te pare nag.
Kenn gënu ko doon mbër.
Moustapha dafa bokk ci xale yi ëpp li ñu kaawute ay mbër.
Ah mais bien sûr.
Waaye bëre la dàq, yéen xeex ngeen di wax, kii bëre la dàq.
Xoolal bind bi.
Ba pare ba pare bëre bi noonu la mel, waaw.
Xoolal taay bi, xool gabarit bi, xool weñ gi. Xoolal weñ bi ngay xool. Am na ñoo xam ne dañu xor seen loxo bu la cofee rek nga perdre connaissance. Dafa bokk ci mbër ñooñu. Kii mën nañ ko limal, kii mat bu koy xool damaan Madior Ndiaye. Am na taay, am na gabarit, ba pare nag xeex bi ñuy coow ci moom, bëri baa ko ëpp. Moom mooy jiital xeex bi rek tout le temps, mais c'est un grand technicien de la lutte. Ñi fi daan ñëpp xam-xam leen daane. Mais boo defee Franc nag, gars yi dañu naan oh, mais pourtant nag quand même 22 victoires la am.
20, 21.
21 victoires.
France am 15.
Franc am 15, moo ko ëpp la victoire.
Maa ko bëre 6 victoire.
Mi ngi laaj revanche am.
Waaw.
Am nga droit laaj revanche quand même.
Sama revanche laay laaj Franc.
Mais est-ce que amul keneen koo mën a jaar ci moom d'abord, pour nga xam ne boo jaaree ci moom tout de suite, boo ko daanee ci suba ko si combat ak moom Franc taxaw te mu nekk élève Franc?
Père, instant yi egsi naa.
D'accord.
Instant fu gars yi limee champion war nañu fi mën a boole.
Da non, kenn dañ lay lim moom.
Waaw, léegi man damay taxaw pour ñaan sa Franc, instant dama koy ñaan sa pour mu ñëw may ma.
Da nga ko ñaan mooy
Franc, man rek maa mën ci yow dara, te Yàlla xam na ne boo ñëwee ma wane la.
May ma revanche.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon ba François Gomis
Kontaan nañ ci yow, danañ gën a yaatal incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
Loolu am na solo. Potentiel adversaire u Franc laa leen laaj, bu fekkee xamal goo leen ko. ñu tëj jotaay bi ba suba.
Waaye man Ma ne bu fekkente ne Boy Niang libre na, boobu mooy officiel ba d'abord. Bu fekkee Boy Niang libre nag, mais c'est Balla Gaye numéro 2, le roi des arènes, roi des arènes bokk pour dire. Franc daan Balla Gaye, kooku daf koy yokkal grade boo xam ne asamaan la jëm. Waaye nag attention, Balla Gaye mu pare war a jàkkaarloog Franc yi war a daje fii ci arène bi. Balla Gaye léppam mat, xoosuwul dara, mettiwu ko, mu entraîné comme il le faut, def li mu war a def, ngemb comme il le faut, ñëw taxaw décider, nekk ci jouram. Su boobaa dinañ gis combat bu neex a neex a neex. Waaye nag quand même, ah, Franc de il est compétitif. Mi ngi ci yoon bi, ku jóg mu faxas nga jàll.
Dëgg la.
Mbër mu fi toog un an bëri woo, wala nga toog fi 2 ans bëri woo, bàyyil ma fi Franc, ndax day bëri chaque jour. Et Franc jombul sax suba lundi mu dem jonwaar fekk ma patam mu suma ko ngemb di bëree. Daf ci toll ci âge, toll ci gabarit, toll ci bëgg-bëgg. Quand on veut un peu.
Waay.
Te Franc dafa bëgg.
Jërëjëf Père Pala.
Waaw.
Mook Boy Niang, Père Tafa Gueye nee na jaadu na, mais xaaral bañ pare sëñ bi. Ah non, vraiment.
Gis nga Franc.
Nu mënu nekk direct nga koy tàllal loxo rek.
Gis nga Franc.
Baal ko.
Gis nga Franc.
Waaw.
Ku ñu ko limal rek jaadu na fi.
Ok, ah kenn daa
Parce que dafa yegg si ci tableau bi.
Waaw.
Ba pare mooy mbër bi fi gën a libre guddi yi ñu toll.
Ok.
Donc kenn mënatul wax.
Bàyyil téléphone bi, Père Pala.
Kenn mënatul wax te doo wax ci Franc.
Déedéet.
Fii ñu toll nii.
Déedéet.
Moom nag mooy seet kaka arrangé rek. Mu bëreeg moom. Franc fi ñu toll nii mooy tànn sa bu la neex lay def, parce que dafa téye làmb ji.
Ok.
Téye làmb ji.
Carrément.
Daanaan yëpp daan na leen. Tey mbër moo fi lim rek jaadu na. Kon nag na mbër yi gën a waaj aussi.
Mais bëgg naa tamit ngeen ñëwal ma ci stratégie Tapha Tine bi, nu ngeen ko gisee? Li mu bëree.
Stratégie Tapha Tine wax naa ko fii.
Waaw.
Nee naa Tapha Tine bu mënta tàkk ci kaw.
Non, li mu bëree, li ma bëgg ngeen ñëwal ma ci li mu bëree.
Jëm si.
Waaw.
Su mënul tàkk ci kaw Franc, kon jarul mu doon jël combat bi. Parce que li ñu ko wax mooy pied gauche bi mu teg na ci mooy pied d'appui na ci xeex yëkkati droite, mi ngi ko doon jéem mais mokkul.
Saf sap.
Mokkul.
Du maninam. Parce que mbër mi tamit di nga dinañ la bëre looloo xam ni Di nga ko bëgg mais doo ko def.
Mënoo ko.
Gis nga ko, heure buy dóor day ëtu. Heure bu ëtoo ouverture la. Franc loolu la xam.
Ëtu mooy ëtu Mooy téléphone li ñuy wax téléphone.
Waaw, xam nga Waaw. Xam nga maa ngi naan na moytu Franc juwoo ak moom. Booy xool action bi, ci noonu la déparé.
Ok.
Dafa dóor ba armé waat rek, Franc daal di daw dugal loxo Mel ni lu koy kal, daal di koy plaqué.
Dugal loxo ba. Fekk tànk bi jege.
Ba pare Aussi gis nga làmb, mbër muy wuti guddi yi ñu toll, ëpp vivacité, rapidité, yaa ëpp sens.
Fekk tànk bi.
Te Franc dafa li mu jëlee woon ca li traditionnel ba.
Bàyyi.
Ma nga ca ba léegi.
Moom la ñëw di ko imposer ñii.
C'est tout.
Baye Balla.
Di leen ko imposer.
Ni Tapha Tine bëree, noo ko gisee?
D'accord uma ci, Lamine.
Lu tax?
Tapha Tine tey li mu bëree dara baaxu ci. Champion bu mel ni Tapha Tine, ci mën a xeex, ci mën a bëre, gars yi dàqu ñu ko bëre de.
Déedéet.
Boo xoolee la mu bëre ak Yékini Junior, bëri fekk champion, xanaa xamoon Lamine coolee bëri rek, mais Tapha Tine benn mbër ko jaaxal ci làmb ji, muy Balla Gaye numéro 2.
Ah, ak kii kay ki ko daan tey.
Ah.
Ak ñi ko daan.
Ak ñi ko daan, mais dama ne la.
Waaw.
Comme ni nga ni muy façon. Façon bi Balla Gaye di bëreeg moom.
Waaw.
Humilier ko fii ci arène nationale.
Waaw.
Ban mbër nga mës a gis mu def ko?
Moom donc commencé def, waaw.
Moo koy def, xeex ci xeex nag. Jàpp ko, duma ko ci bagaar. Xam nga li ma la.
Dëgg la.
Mais dama la bëgg a xamal ne tey Tapha Tine li mu bëree, d'accord ma ci, Lamine.
Daa bëre contre nature.
Non, mais Tapha Tine, yaa sut Franc, yaa ko ëpp relance, mais xeexal ak moom.
Ok.
Déplacé wu gauche, mais déplacé wu droite, mais waxuñu la nga xeex taxaw. Xeex taxaw, dëggal sa bopp.
Waaw waaw.
Loolu avantage u Franc la.
Waaw.
Boo ko defalee Franc, bu la fa fekkee, bu la tibb ngay dem. Parce que moo la ëpp doole, moo la ëpp rapidité, moo la gën a gaaw. Mais Tapha Tine déclenché ay cinq coups yoo xamante ni, Tapha Tine laa la wax de, cinq coups nga déclenché ko, benn mënu ci dal.
Non, c'est le
Lamine, benn mënu ci dal. Ban coup Tapha Tine nga gis bu dal?
Déedéet, déedéet.
Amul benn bu dal.
Ko ñuuxu.
Parce que ni nga ko bëree moo baaxul. Da nga ñëw ñuuxu Franc te waroo ko ñuuxu. Combat à distance nga war a bëree ak moom, cokkaas.
Ah.
Déplacé wu gauche.
Franc du Franc du ko may distance.
Déplacé droit. Mais Franc mayu la distance.
Déedéet.
Malheureusement, mais bu la may distance, arrièreal. Bu la mayul distance, arrièreal.
Daggal léewtoo bi.
Daggal léewtoo bi nga arrière.
Xam nga Franc ni mu
Tapha Tine, il a mal lutté. Boo bëggee dégg-dëgg.
Franc ni mu sikki moo Tapha Tine tey.
Waaw.
Da ko sikkimu. Maanaam bàyyiwu ko foo xam ne dina nekk en liberté. Parce que bu ko dóoree mu dóor ko moom it.
Da ko xañ jàmm.
Ba pare téye ci ay loxoom. Xam nga fii wax naa la ni la.
Man daal lan moo tax mu bañ ko koy dóor?
Wax naa la fii sànq ni la na moytu Tapha Tine, na moytu ñu téye ay loxoom. Wax naa la ko fii.
Si.
Parce que bu ko téye ay loxoom da koy yóbbu ci li traditionnel.
Am na solo.
Loxoom sax doo ko joxe.
Père, li mu bëre, waaw.
Ku ne xam na Non, Tapha Tine li mu bëree quand même, bu fekkee da ngay bëree ñëw indi stratégie, ku nekk xam ne Tapha Tine bu ñëwee stratégie la indi pour jox ko distance, pour jàmm.
Jàmm,
Di jàmm, yenn saa mu dóor gauche droite. Mais Franc tamit fanaanoo na ko. Saa bu jamee rek mu gun ko ñëw.
Mu ñooxu ko.
Créé waat gàttaay bi.
Bu nee gauche.
Loxo Franc, loxo Tapha Tine du mun a tàlli mukk te pour foog mu tàlli ñay pour mu dal.
Du tàlli. Pour mu dal.
Su koy daf ko ñëw nag, buy tàllal ko bañ du ko mun sax tàllal. Hésitation boobu mu def ak bañ ko song, déedéet. Tapha Tine dafa doon sigi taxaw joon di xeex, bañ a bañ ko song.
Waaw.
Pour mën a sax jàppante bëree. Mais bu éviter, booy xool dafa xaw a hésité.
Dañ ko ragaloo bëre bi.
Ah, dañ ko jarul ragaloo. Parce que mën naa bëre. Te ñoom ñaar ñoo bokk wet. Ni ko Franc sole di ko laal di ko plaqué foofu, Tapha Tine waroon na fa mën a am mboot, mais bu fekkoon ñu taxaw, taxawuñu. Ca saasa ba la.
Da ko enchaîné.
Daf ko enchaîné.
Waaw.
Mais bu ñu jàppante woon, imagine toi, Tapha Gueye, Tapha Tine dugal loxo càmm ñoom mu jox ko wet, bu Franc forcé mun na ko mboot ndax taayam. Mais Franc daf ko paqueté, tënk ko nii. Ne lii laay def pour daan ko. Franc nag quand même ñooxukat la. Bëri xeex suuf te Franc dafa ñëw bëri si. Kii ñëw pour xeex di xaar. Hésité entre xeex ak bëre, xeex ak bëre, xeex ak bëre.
Ñaari xel la bëre.
Ah, finalement nag Franc dafay ñëw rek am li mu bëgg.
Ñaari xel. Ba pare Kurfeñ boo gisee kurfeñ yi muy dóor, fi muy jóge dafa sori.
Ah.
Maanaam da koy téléphoné.
Ko
Pour ko du am impact. Te gis nga lu mu gaaw gaaw Lu mu gaaw gaaw bu ko dóoree.
Déedéet. Franc bougé wul benn yoon. Colaas kor ko ci kaw wàcc ndigg li.
Loxo Franc yegg si na ci kaw.
Yéen a ngi wax ci erreur technique yi ak tactique yi, waaye nag sport xale.
Ah, d'accord nañu
Sport xale, boo leen xoolee ñoom ñaar seen taxawaay yi.
Ba tey, ba tey.
Mais Lamine, sport xale dëgg la, mais tey Tapha Tine, Franc daf ko fekk ci mëninam daan ko. Ku ne xam ne ni bokk na ci ay foru
Plaqué, waaw.
Mooy lii ndeysaan.
Tapha Tine Day plaqué.
Waaw. Dëgg la.
Loolu dafay wane ni non, neexul ba neexul, mais Franc, il est le meilleur.
Ah non, ça c'est
Xam nga Tapha.
Mais mais Tapha Tine
Kenn du ko wax.
Tapha li ma ci gën a metti
mais Père Balla
Ah.
mooy Franc dem na bay padd.
Colaas tànk bi suuf, waaw.
Tapha Tine daf ko appel.
Ah, ci suuf.
Am padd la ko appelé ca kaw, gis nga ko bi muy ñëw ba.
Tànk
Waaw.
Gis nga Loolu da lay wan ni Tapha Tine nekku fa.
Waaw, tànk ba, wax nga dëgg.
Gis nga.
Xoolal lii.
Ah.
Gis nga ko.
Colaas.
Lii la ko appelé, lii la ko appelé.
Musuñu ko gis muy def lii de.
Appel la, waaw, ci la bokk.
Waaw, ba pare nag daal di koy kor doo ko dem ci ndigg li te man Waxoon naa ni bu Franc téye ndigg li na ñëpp ñibbi.
Ensonné, jàpp rek ensonné. Waaw.
Daf ko gën a gaaw.
Kon
Waaw.
Man toujours ci samay wax loolu laa mas a wax, nee naa Franc bu eggee
Te daa mel ni sax Franc moo téye loxo.
Mbaa mu yegg ci ay, mbaa mu egg ci ngemb Tapha Tine.
Dafa téye loxo ba pare.
Ah, combat nag foog nga xool ko di ko xoolaat.
daal di koy padd ci genou, xoolal Kolos ko, waaw.
Ah, kal ko ci suuf, téye loxo ba. Ceinture ko.
Waaw.
Rek bàyyi loxo ba. Gis nga, plaqué ko.
Rek téye ji ko.
Waaye moomoo nga miiri të moomoo nga miiri tëgg rek, wax na ma loolu na mu ci àgg ci ndigg li.
Tafa.
Waaw.
Franc ñi mu daan ñëpp daf leen a takk ci ndigg.
Ah kay.
Ñëpp xamoon nañ ni bu Franc yeggee ci ndigg li Tapha Tine mënu ko amaale sëriñ, mënu ko amaale doole, mënu ko amaale bëre.
Mais am na lu ma yëm foofu ndax xam nga tax ci takk ndigg boobu.
Waaw.
Franc xanaa kon nag moom day takk ndigg droite, di takk ndigg gauche, parce que muy takk Ama Baldé ak muy takk bu Boy Niang yëpp côté gauche la takkee.
parce que
Day solee gauche, day solee droite aussi.
Bu la kalee gauche, bu la kalee gauche.
Kon gars yi am nañ problème.
Am nañ problème.
Non, am nañ problème.
Mais boo ñëwee ci physique bi aussi.
Waaw, physique bi waaw.
Tey jii tey Tapha Tine bi nga doon gis ci shooting beeg yooyu ak Tapha Tine bii nga gis.
Waaw.
C'est diamétralement opposé.
Mais shooting, xam nga lan mooy différence bi, Baye Balla?
Waaw.
Xam nga nit kuy shooting si moom day def ay entraînement ba yaram noom tàng.
Waaw.
Tey boo nekkee salle def say musculation, sa état, sa physique ni muy mel du bokk ak boo demee ba sangu ba muscle yëpp wàcc. Mais boo defee ay pompe.
Mais tey nag quand même Lamine.
Mais man Lamine, man li ma gis fii.
Waaw.
Lamine état Tapha Tine ba gis tey jii état bu am importance ah.
waaw.
Am na importance.
Gëj na ko am.
Waaw, am na importance, mais
Donc nag Tapha Tine foog ñu dugg ci moom quand même encouragé ko.
Mais père, gamb yi fii.
Mënut a ñàkk.
Li mu feeñ dafa bari.
Âge, âge, âge.
Âge bi da ciy feeñ quand même ah.
Ah oui.
C'est 40 et quelques années, non, mënut a bokk ak 33 ans ba 25 ans. C'est normal. Mais maintenant li ñu koy conseillé rek mooy dañ koy féliciter moom Tapha Tine. Parce que quand même, quoi qu'on puisse dire, marqué na époque am, doxal na ba jamono ba laal la quarantaine. Lamb nag bu la ci kenn nax, xam nga fu mu yem ci maximum de possible. Boo amee fan bis boo amee 35 at, jàppal ne loo yokk loo wàññee koy gën a wóor. 35 ans, man dama ko jàpp ne mooy maximum de possible lamb arène. Boo nekkee ndaanaan nag fegu mën a toppatoo sa bopp, xam des bonnes séances d'entraînement, mën nga cuqi cuqi ba 40 ans. Waaye 40 ans yi boo ko tegee benn jour, jàpp ne xale boo dajal mu gën laa mu daan la yow mooy gën a yomb nga daan.
Mais père, xanaa Modou Lo ak Eumeu Sène bokkuñu ci loolu? Te ñoom ay
Day am exception, day am exception moom.
Te ñoom ku ci simmeeku nga xam ni.
Voilà, léegi nag mu des nag léegi hygiène de vie baak façon entraînement. Eumeu Yàlla nag dafay def ci ay doomu aadama ñu nekk ay nit ñu exceptionnel. Vraiment Eumeu Sène moom exception la ci làmb. Ni nga ko gisoon bu mu nekk mbër mu ndaw boobu aspect la yoraat ba nëgë ni nii. C'est vrai ku ne xam ne Eumeu Sène âge am dem na. Mais ba tey physique, état physique baa nga fa. Waaye nag dafa am physique extérieur ak intérieur. Booy jëm mag, intérieur bi ngay perte, extérieur bi mun naa feeñ. Su ma duggoon salle de musculation léegi 3 mois boobu gisee nga naan perte foo nekkoon.
Te ku la
Parce que yaram baa nga fa woon.
Ku la
Daa am lu ko muur rek. Lu ko muur nag boo ko liggéeyee ba ndox ma dem rek da ngay ñëwaat bis
Ñaareel bi yaram, ñaari yaram yi du benn.
Déedéet, bokkuñu.
Ah ah ah.
Modou Lo, Sa Thiès.
Non.
Mais problème bi mooy sa question bi génnul.
Non.
Ma Abdou.
Non.
Sa question bi génnul.
Mën na faa feeñ.
Xaar ma.
Mën na faa feeñ, mën na fa bañ a feeñ.
Kii wax kan?
Ñaar yëpp mën na nekk. Ça dépend ci ni ñu waaje. Te bu ñu demee ba dëgmal combat bi, ñu ni des na 10 jours wala une semaine, danañ ci def débat, ma wax la ñu xam ndax da âge feeñ.
Mais ça dépend ci li nga màggee nit ko aussi.
Parce que ci ni ñu waaje.
Âge amu fi, ay tofo lañu. 3 ans lañu magante.
Âge mën na fa bañ a feeñ.
3 at lañ ma, non, attends, 3 at lañ magante.
3 ans nag génération la.
3 ans benn ngeen ànd. Bii kay mën na ba ngi nekk génération peut-être bii bu ëppee, dañ ne bu ëppee 10 ans génération bu gën ci génération.
10 ans.
Waaye ñii ñoo bokk benn kappat 3 ans, nit ak tofoom.
3 ans du âge.
Jërëjëf.
Nit ak tofoom.
Ah, kontaan nañ ci yéen.
Lamine, baal ma ci loolu. Âge mën na fa bañ a feeñ parce que Modou Lo, ñiy bëreeg ñoom ñëpp, ñi bëreeg moom ñëpp, endurance dafa feeñ, état physique bu baax.
Dëggal sa bopp.
Dëggal boppam te moo lay mag foofu. Kon âge mën na fa bañ a feeñ. Bu ñu dépendre ci âge, nañu xool ki gën a liggéey parce que lamb dootul ay rêve, ay réalité la.
Waaye Entraînement la.
Am Tafa.
Entraînement la.
Moo tax Baye Balla.
Affaire bi entraînement la. Waaw.
Ñi nekkoon ci TikTok bi naan ay lamb ji quatre appuis lay jeexee.
Duñu bàyyi seen yooyu.
Dóor mu daanu lay am.
Waaye ñooñu xamuñu.
Ñooñu nañ supprimer seen compte yi te noppi.
Xamuñu dara, dañuy wut xaalis rek.
Nañ supprimer seen compte yi te noppi. Boo xamul da ngay noppi.
Nañ ko tëj. Xamuñu.
Ku xamul.
Lamb xam-xam lañ ciy wax.
Lamb daa am ay réalité.
Amal honnêteté nga xam ne xamoo nga noppi.
Kenn ci bu xam-xam lañ ciy wax.
Waaw.
Su jàppee tànkam dina ko daan.
Ku xamul da ngay am honnêteté nga noppi xam ne xamoo.
Waaye taxaw windeel seen ñaari kenn di way nanga moo tax bis bu nekk ñu wax dëgg tey suba ñu wax naka sudul dëgg.
Nañ noppi. Lamb ji ñëwul, ñoom ñëpp bëgg koo bëre.
Man daal li ma gëm ci sëriñ mooy da ngay ñaanal mbër mi ne ko demal, yàlla baax na.
Am fit mënul weesu.
Waaye yow yabaate nga naan.
Am fit am fit mënul weesu, wóoru la ndax di nga fanaanam déet.
Aca Lamine.
Waay.
Ayca.
Ngay
Lamine nag guddi.
Mais Baye Balla, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Ñoo leen gën a bég.
Borom Pikine ginnaaw raay, kontaan naa ci yow.
Maa muy nuyu Beuz ba bu baax a baax, mon ami, mon frère.
Beuz, waaw. Waaw.
Waaw, suma rakk ju baax la, di nuyu toute l'équipe de Lutte TV. Di leen wax ni liggéey bi rafet na aussi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak bonne continuation.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Père Moustapha Gueye, yow tamit ñu ngi lay ñaanal. Di ñaanal di ñaanal fils de Tigre.
Jërëjëf, Fiston. Ah kay, noonu la.
Champion la.
Na Ahmed ñëw.
Xam nga li ma la Non, tu début est difficile.
Na Mohamed ñëw. Waaw.